Bismillah, seen mbokk Serigne Cheikh Sène Bayax di ñaan Yàlla suñu borom suñ kàddu jotu fu ne ci kàttanu borom bi subhaanahu wa taala. Kon damay tontu samay noon, wax ko waxaaleen ñëpp laa ci jublu. Wallaay jot na tey jii ma jóg tontu noon bi may ree di làqoo ba ñam yi te doon ko xat xool ci man mii te def waaju bon, ku may bañ li muy bañ ci man lii ma doon di wax jàmm ñuy ree dëppook Alxuraan, di kañ Seyxi Bàmba ak murit yam yoroon. Lu bon lii nga may def te def nit ku ñaw, bu may wax nga cay ree di saf jàmmi neen, te dencal ma tookee ki paakaak fital, bu nuy wéet nga may songu tàbbal ci teen. Te xam naa dangay làqu tey far nga siiw, ñu lay xoole sag bon ci man yow nga teen. Samay bunti wërsëg ku dul suñ boroom yoroo caabi jëy tëj jarul dem feneen. Mënoo tee ñu may jox li may am fa ñoom, bu may wax ñu kontaan di tëb duñ ma njiin. Mereel sun borom biy dogal moo ma def ma fees dell say gët te am cër bu duun. Nga yaakaar ne man mii li feeg maa ngi feeñ dangay suulu, lee tax nga xëy mer ne guun. Ku gëm Yàlla tey mer dogal yim dogal ci jaamam yi seetil ku koy faj xiniin. Dama jaaxle may laaj sa xol biy wañax ci man mii nga kar jaag ba sag dundu neen. Ndax it bokkulus ndaw te jox naa la cër, te say soxna ñoo dàq saa soxna Mbeen. Defoo ab commerçant ma leb ñàkk fay, du sam ñaw bu may sol te daw naa ba suun. Ngir rek bëgg nga noppal sa xol bii mu féex, iñaan tookale def ci sab xol mu xiin. Te sa buntu kër sax damay romb wéy, sa biir kër gi ay xat du tisbaar du ngoon. Di bañ rek nga tuumaal ma luy tax ma naan posen mbaa ma gàddaay ba dem boori yéen. Du saay wax du saay jëf yu lay lor ba tax nga mel nii ci man mii amul benn yoon. Bu dee wàllu wërsëg tabaarakallah, li ngay am waroo naag li may am Kirène. Ba ngay jëndi daamar damay leb dépense, ba ngay am sa terrasse baraag laa dëkkoon. Ba ngay jàppi surgaa ka yor gétti nag damay surgawaanoo ka bàcceen areen. Ndegam lii nga am nii taxul jàmm xew ci man mii, gëlëm naa lu dul Yàlla nen. Danga ñàkk aw fit ndekon doo xatal sa xol bii di wujjee ka bañ lii ma doon. Ma gis fun jotaayoo bu may wax nga may damat sax ci ay wax teyit lii du yoon. Ndegam nit dalay xool nga xam ci gëtam cofeelam ci yow mii kasaa buy sa noon. Dama am ku baaxoon nga yàqub xolam ci man mii ba muy xam li xew xol ba xiin. Mu ngay réccu naan man dama laaj teewul ba far bañ la booy wax damay mer ne guun. Damay toog ñu lay kañ mu wax lool ci yow, damay jaaxle naa kon du Seex maa xamoon. Ma lay baalu xàq ak di réccoo ka tuub, ndaxit dee du tàggoo ci góor mbaa jigéen. Gannaaw tey ku may wax ci nit ab safaan damay sakk saay nopp daw dooma seen. Bu fekkee li ñuy wax ci jëw mooy li am, di gàkkal ku gàkkul ëllëg tiisu neen. Bu dee nit ki gàkkut ku jëw lekk coow ci bàkkaar bi noppi lu bon bul ko miin. Nanuy xam ne jëw mooy li ak nit defoon walay wax nga koy net li mooy jëw keneen. Waxal nit ki loo xam ne lii kat amul, li lay tuuma moo raw jëw ak leexu mbenn. Ma ñëw xët mu tàggoo te daw delluwaat bayax gaa bawoo woon te nuy bokki neen. Dama wax waxaaleel ku say noon la jël, jarul tontu noppil di góor mbaa jigéen. Di ñaan Yàlla saay noon ñu man suux ba fay Kamaj ndax ma firgeeti booxun ma noon. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.